Asalaamaaleykum cher internet Univers Info TV, dafay nekkaat mbégte, contentement, comme ni ñu koy waxee saa su ne. Waaye tamit nag tey ki nga xam moom la ñu fekk fii La Payotte nekkatul koo xam ne dañ koy présenté, ndax bu ma nee sa biga bi mooy sa bag bi, mu koy bàyyi ba rek mu présenté boppam. Bu ngeen ko gisee rek da ngeen koy naan. Khadim, noo def?
Maa ngi lay siyaar sama xarit bi, di la bégee, di la jaajëfal, di kontaan ci yéen nag, di rafetlu seen teewaay fii nga xamante ni Pëns moom moo tax ñëpp ñëw fi. Mën naa ni parce que damaa toog ay 18 heures, sama producteur woo ma, muy Maodo Samb, ne ma faaw nga dem ànd ak Basirou ménagère. Ma jug rek na xaaral ma daw ñëw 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 bégal sama xarit bi. Ah, lii ñu fi indi.
Khadim Temps, ko xam xam nga ci ambiance, xam ko mu génn loo xam dafay neex, affaire yi cartonné. Mais dañuy gis tout le temps ni que artistes yi ñoom ñooy am invitation boobu, maanaam dañ lay invité pour nga def, du ñu gis Khadim Temps en son propre style moom kese.
Woy, man sama son yi ma def man kese bëri na, te def naa benn ci màggal gi nii, te maa ngi waajaat beneen boo xam ni war na génn incha Allah léegi du yàgg. Xam naa mois bi ñu ñëw naa def beneen morceau bu doy waar bu war a génn. Affaire yi nag, ñi nga xam ne ñoo lay woo seen son yi, xëy na dana yëg rek, parce que cin bu amul xorom mën na lewet, mën na bañ a neex, te maay xorom moo tax faaw ñu may woo, maay xorom de ah.
Mais lan moo tax Khadim Temps instant bii nii comme artiste di ko sentir, pourquoi mu def benn loo xam tey mu moom kese uniquement moo ko def ba mu jaral ko sax ñuy gis ay tournée ci Khadim Temps?
Waaw, man son yi ma def yëpp man kese maa ko def, te son bi ma génn it la. Sa biga bi boo ko waxee ñu tontu la, boo nee góor lay dëgër ñu ne la jigéen dafay nooy. Sama son yëpp it la waaw.
Tey jii nii ban son moo nekk son bi nga xam ne gën na la marqué? Ndax boo xoolee sa big bi mooy sa bag bi nekk na loo xam ne àdduna ñu ngi koy way carrément. Ci nan la inspiré woo noonu?
Waaw, loolu marqué na ma morceau boobu, parce que élèves yi ñoo tax ma def ko, parce que dama ne boo jàngul doo am bac bi. Kon sa big bi mooy sa bac bi. Am na ñoo xam ne dañuy dem, dañuy tàggoo école jàdd ruxu, dëgg neexut sa classe gi li ma la xamal yow. Des fois ñu tàggoo jàdd ruxu am fuñ jaar, mais nag sant rek, affaire yi moom jeexul, xel maa ngi fi te xalaat yaa ngi fi, te chaque jour mën nañoo génne lu neex.
Est-ce que nekkul ni showbiz bi doxee moo tax ki nga xam ne moo di sa big bi daal di xaw a ragal, parce que dañ naan talent amatul mais plutôt talent?
Non, mais def naa leneen lu dàq loolu loo xam dina génn semaine bi. Xanaa seetaanoo sama clip bu màggal bi? Loolu leneen affaire la.
Mais ni showbiz bi di doxee, est-ce que nekkul moo tax Khadim Temps doo ko dégg ci yu baree bari?
Oui.
Parce que dañ ni talent amatul, talent moo am.
Non, talent am na, man talent la am, talent la am, talent moo tax xew ak fay comme gars yi dañ koy waxee. Man gëwma loolu, parce que am talent moo gën am nekk ci talent, am talent moo gën buzz, am talent moo gën xew 2 jours nga fay. Man talent dama nekk ci route boo xam ni maa ngi ci di liggéey, ànd teg sama producteur ak sama staff, nekk nag di liggéey liggéey bu am solo. Léegi nag lépp lu may def mooy lu dul di leen déglu rek, fu ñu ma ne fii foofu la, bu ñu ma du fee du foofu.
Instant yi Khadim ban label lay liggéeyal?
Maa ngi ci Maodo Samb, maa ngi ci atmosphère.
Yaa ngi atmosphère di liggéey ak ñoom. Ñu daal di gis tamit benn moment donné nga nekkoon ak ki nga xam ne moo di Baye Mass, ñu gisoon sax am yenn pas yu ngeen doon, te instant bii nag wax dëgg fa neex Yàlla dafa xew.
Waaw, Baye Mass sama rakk la, mu nekk xale bu yaru. Def nañ benn son bu war a génn incha Allah, parce que def nañ morceau bu nice boo xam ne war na génn ak yeneen ak artistes yu bëree bëri. Viviane def naa ak moom morceau boo xam ne dina génn. Ama dës def nañ benn son maak moom, xam naa incha Allah bientôt dina génn samedi bi, waaw.
Mais gars yi ne da nga bari tiitar, ndax boo gisee gars yi instant bi ñi ngi naan ñiy topp waal yi, xam nga teraanga yi di génn ci ñoom, te lu tax gisuñu bu Khadim?
Waaw, man nag comme dem di toppe quoi.
Non, pas di toppee, mais nga xam ne kii ngay topp, comme ni ko xale di waxee, man diw rek laay topp.
Comme man ma ne diw rek laay topp.
Waaw, parce que dañuy gis ci teraanga yi Wally Ballago Seck yi.
Waly ku baax la, ku baax la, ku mën la, ku ñàkk ñaan la, ku yaatu la, ku bëgg ñëpp la. Waaye man sama staff laay topp ak ñi ma gëm di ma dooleel.
Mais pourtant dañ naan showbiz doxewul noonu, da ngay bëgg di am fooy focaliser pour teraanga yeeg yenn yi ngay am comme ça nag nawle dafa fort.
Sëriñ Saliou rek laa gëm.
Macha Allah.
Sëriñ Saliou rek laay topp, topp ma kenn.
Sëñ Saliou rek ngay topp, mais waxal tamit wax dëgg fa ci côté showbiz bi laay wax.
Non, côté showbiz xam nga li ma ci xam, boo ma ci laajee naa la tontu, mais man sëñ Saliou rek laa bëgg, moom laay topp.
Mais dañoo gis nga xam ne moo di am bongo Wally wàccel ko de dëru bu mel ni jàmm.
Non, Ouzin Mbaye.
Ouzin Mbaye, waaw.
Waay waay waay, Ouzin Mbaye.
Waaw.
Waaw, mais loolu moom Ouzin dafa baax, Ouzin mën naa am leneen lu dul loolu parce que dafa baax.
Mais Khadim Temps def na lu ne ci aar bi, war naa mën a am yooyu.
Waaw, man maa ngi sama oto, maa ngi dawal, maa ngi sant Yàlla, fi ma dëkk baax na, xam nga. Kon nag li des mooy liggéey rek, parce que réew mi toll na foo xam ne ku jóob mos. Man d'accord ma comme tey par exemple ma daw ci nit pour mu jox ma Te ci ki ngay dem pour mu jox la, moom daa liggéey bi am pour am. Comprendre nga? Kon baal ñu liggéey rek.
Est-ce que nekkul Khadim Temps moo am benn rëy boo xam ba du dugganteeg gars yi? Parce que day mel ni Khadim dafa mel ni ku réservé wu.
Man Wally rek laa bëgg. Damaa
Mais da nga mel ni ku réservé wu sa digganteeg yeneen artistes yi, maanaam dugg dugg bi ak des fois ñu nga nekk sur les écrans gërëm diw diw sama xarit la.
Ñëpp samay xarit lañu. Mais nag man vraiment ñi may àndal mooy sama staff, sama famille. Maanaam sobuma quoi, bëgg bëri ma ay dugg-dugg parce que xaw ma yorewu ma noonu.
Mais da on ne pas être l'ami de tout le monde, te artiste nga, da ciy baax des fois ngay tudd say nit, parce que ñaan nga Yàlla tey woote grand théâtre, artiste ñëw fekk la fi Sorano, say nawle artiste ñëw fekk la.
Barki Seexul Xaddim, artiste yëpp samay xarit lañu. Moo tax du ma bëgg di lim, parce que bu ma limee dinaa juum, parce que ñëpp samay xarit lañu. Aw ma kenn xaar ma Yàlla, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Xoolal ni ma mel ak am bongo am sama waay la. Moo tax man la bëgguma lim, parce que bu ma limee dinaa juum, parce que ñoom ñëpp samay frère lañu.
Est-ce que yaa ngi préparé ay tournée à l'international wala soit régional bi wala ci ville bi?
Non, am na ay tournée yu bari, mais du ma wax fan la, parce que Yàlla def na ne man wax jiguma.
Parce que nekkul gars yi dañ laa mos a suuf am loo dund ci ñoom?
Non, damaa yàgg am ay tournée extérieur, muy am nu mu demee. Bu affiche yi génnee nangam ba commencé daw, après ay problème yu yoo xam ne doo sax comprendre quoi.
Kon lan nga ci dund la marqué, loo xam tey ji war nañoo camoufler sa tuuti wala da tax boo xoolee loolu mel noonu daloon na ki nga xam ne moo di si jom, même moom dafa jooy xàcc?
Non, man moom du ma jooy. Jooy ragal Yàlla la, ñeme ñeme Yàlla la. Jooy ñeme Yàlla la, mais jarul jooy, parce que lu jot dina yomb. Damaa amoon benn tournée bu ma waroon def Paris, ba affiche yi génn commencé tas, ku ne jot ci, ñëpp gis affiche yi, te rendez-vous amul Italie, te rendez-vous amul, may ñu rendez-vous, ñu toog xam ne affaire yi moom fekk yaa ngi liggéey rek, lu ne war na mën a ñëw ci boo ko gëmee.
En tant que porte de voix, tout récemment ñu daal di perte acteur bu mag a mag muy Jean Paul. Mu amoon ay polémique en disant que ni daf doon dox ci social nag, mais lu bari ci nit ñi ñu ngi wax ni que du jullit, ba imaam yi sax dañoo jël ay parole ni carrément duñ ko ñaanal parce que du jullit. Yow en tant que porte de voix?
Yàlla na ko Yàlla xare aljana, suuf woyof ci kawam ci barke Seydina Mohamed. Jullit la ak du jullit, loolu moom leeruma, parce que man ak moom miinante wuñu, mais dama koy ñaanal fi mu tëdd gënal ko fi mu jugee.
Mais est-ce que tey Sénégal toll na foo xam dañoo war distinguer bu jullit yi que chrétien, parce que dañuy wax ni que benn bopp lañ?
Ah, loolu da la ñuy wax, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te ñun ay taalibe lañu. Man de pour man ñëpp benn lañu man.
Dëgg la, yow loolu nga gis.
Loolu laa gis, te yow loolu nga gis.
Mais xam nga porte de voix di nga ci sànni loo xam tey boo waxee gars yi déglu la, parce que dañ naan way bu yeetewul rek dafay mujjee doon ay nax. Yooyu tamit, est-ce que genre yooyu du ngeen replier wu des fois, génn tuuti ci benn dîner bi, duggaat ci benn dîner pour mettre ñëpp à l'aise?
Di masaw tamit waa Maroc gi nga xamante ne fan yi lu metti dal na leen. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ci génn àdduna, suñu borom xare leen àdduna. Xam nga, di leen ñaanal parce que métti na trop. Di ñaan nag li am foofu mu ñëpp mucc ci barke alxuraanu karim.
Léegi Khadim Temps, lan lay préparer pour askan bi, pour ak tamit yenn yi nga xam ne moom nga war a préparer en ton tour, yow personnellement?
2 semaines, fii ak 2 semaines dinaa la may loo xam ne di nga xam ne ambiance ki koy jéem ak ki koy def ak ki ko mën bokkul. Damaa mën a ambiance.
Mais Mor Thiam Géwal dina xanaa bu rombe ba pare.
Non, bokkul. Mor Paala bokkul, Mor Paala te ni muy taasoo ak ñun ni ñuy taasoo bokkul. Mor sunu maam la.
Kon da ngaa gis ni ko yaa ko gën a xew.
Maam booy.
Mais nag xale dañ ko jox nopp.
Non, sunu maam la. Kooku mooy sunu maam. Moom lu mu wax day neex parce que bu dul dara Mor xolam dafa rafet. Non, Mor mosuma gis ku mel ni moom. Aka baax te rafet xol, mais Paala ñun ay xale lañu.
Kon daal yaa ko gën a féete xale, yaa ko dàq bongo.
Doo du ma bongo maam.
Mais am bongo ne na ambianceur yëpp mooy seen kii de, mooy seen ambassadeur.
May naa ko loolu.
Yow lan nga ci kii?
Man maay taalibe bi, maa ci gën a simple, waaye ku yor micro ma yor micro di nga xam ne cin bokkul jafet.
Cin bokkul jafe.
Maa la wax loolu.
Kon yaa leen dàqawal.
Yàlla baax na.
Koy tàggatoo rek, ñu naan koy tàggatoo.
Waa di gërëm ñëpp, di kontaan naat ci ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Raki sama yaay ji Séri Souleymane borom Thiès, maa ngi koy nuyu di ko siyaare. Yaa Raki, maa ngi lay bégee bu baax, di la ñaanal jàmm, yaay ju baax nga. Di nuyu waa Géejawaay gépp, di nuyu Basirou Faye ménagère, ah di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Bas mu jox ko ñëpp.
Macha Allah, merci beaucoup, ñu ngi la jaajëfal.
Kontaan naa sama xarit bi.
Merci beaucoup, allez salaam. Asalaamaaleykum cher internet Univers Info TV, dafay nekkaat mbégte, contentement comme ni ñu koy waxee saa su ne. Waaye tamit nag tey ki nga xam moom la ñu fekk si fii la Payotte, nekkatul koo xam dañ koy présenté, ndax bu ma nee sa biga bi mooy sa bag bi, mu koy bàyyi ba rek mu présenté boppam. Bu ngeen ko gisee rek da ngeen koy naan. Khadim, noo def?
Maa ngi lay siyaar sama xarit bi, Di la bégee, di la jaajëfal, di kontaan ci yéen nag, di rafetlu seen teewaay fii nga xamante ni Pëns moom moo tax ñëpp ñëw fi. Mën naa ni parce que damaa toog ay 18 heures, sama producteur woo ma, muy Maodo Samb, ne ma faaw nga dem ànd ak Basirou ménagère. Ma jug rek na xaaral ma daw ñëw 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 bégal sama xarit bi. Ah, lii ñu fi indi.
Khadim Temps ko xam, xam nga ci ambiance, xam ko mu génn loo xam dafay neex, affaire yi cartonné. Mais dañuy gis tout le temps ni que artistes yi ñoom ñooy am invitation boobu, maanaam dañ lay invité pour nga def, du ñu gis Khadim Temps en son propre style moom kese.
Booy man sama son yi ma def man kese bëri na, te def naa benn ci màggal gi nii, te maa ngi waajaat beneen boo xam ni war na génn incha Allah léegi du yàgg. Xam naa mois bi ñu ñëw naa def beneen morceau bu doy waar bu war a génn. Affaire yi nag, ñi nga xam ne ñoo lay woo seen son yi, xëy na dana yëg rek, parce que cin bu amul xorom mën na lewet, mën na bañ a neex, te maay xorom moo tax faaw ñu may woo, maay xorom de ah.
Mais lan moo tax Khadim Temps instant bii nii comme artiste di ko sentir, pourquoi mu def ba benn loo xam tey mu moom kese uniquement moo ko def ba mu jaral ko sax ñuy gis ay tournée ci Khadim Temps?
Waaw, man son yi ma def yëpp man kese maa ko def, te son bi ma génn it la. Sa biga bi boo ko waxee ñu tontu la, boo nee góor lay dëgër ñu ne la jigéen dafay nooy. Sama son yëpp it la waaw.
Tey jii nii ban son moo nekk son bi nga xam ne gën na la marqué? Ndax boo xoolee sa big bi mooy sa bag bi nekk na loo xam ne àdduna ñu ngi koy way carrément. Ci nan la inspiré woon?
Waaw, loolu marqué na ma morceau boobu, parce que élèves yi ñoo tax ma def ko, parce que dama ne boo jàngul doo am bac bi. Kon sa big bi mooy sa bac bi. Am na ñoo xam ne dañuy dem, dañuy tàggoo école jàdd ruxu, dëgg neexul sa classe gi li ma la xamal yow. Des fois ñu tàggoo jàdd ruxu am fuñ jaar, mais nag sant rek, affaire yi moom jeexul, xel maa ngi fi te xalaat yaa ngi fi, te chaque jour mën nañoo génne lu neex.
Est-ce que nekkul ni showbiz bi doxee moo tax ki nga xam ne moo di sa big bi daal di xaw a ragal, parce que dañ naan talent amatul mais plutôt talent?
Non, mais def naa leneen lu dàq loolu loo xam dina génn semaine bii. Xanaa seetaanoo sama clip bu màggal bi, loolu leneen affaire la.
Mais ni showbiz bi di doxee, est-ce que nekkul moo tax Khadim Temps doo ko dégg ci yu baree bari?
Oui.
Parce que dañ ni talent amatul, talent moo am.
Non, talent am na, man talent la am, talent la am, talent moo tax xew ak fay comme gars yi dañ koy waxee. Man gëwma loolu, parce que am talent moo gën am nekk ci talent, am talent moo gën buzz, am talent moo gën xew 2 jours nga fay. Man talent dama nekk ci route boo xam ni maa ngi ci di liggéey, ànd teeg sama producteur ak sama staff, nekk nag di liggéey liggéey bu am solo. Léegi nag lépp lu may def mooy lu dul di leen déglu rek, fu ñu ma ne fii foofu la, bu ñu ne ma du fee du foofu.
Instant yi Khadim ban label lay liggéeyal?
Maa ngi ci Maodo Samb, ah, maa ngi ci atmosphère.
Yaa ngi atmosphère di liggéey ak ñoom. Ñu daal di gis tamit benn moment donné nga nekkoon ak ki nga xam ne moo di Baye Mass, ñu gisoon sax am yenn pas yu ngeen doon te instant bii nag wax dëgg fa neex Yàlla dafa xew.
Waaw, Baye Mass sama rakk la, mu nekk xale bu yaru. Def nañ benn son bu war a génn incha Allah, parce que def nañ morceau bu nice boo xam ne war na génn ak yeneen ak artistes yu bëree bëri. Viviane def naa ak moom morceau boo xam ne dina génn. Ama dës def nañ benn son maak moom, xam naa incha Allah bientôt dina génn samedi bi, waaw.
Mais gars yi ne da nga bari tiitar, ndax boo gisee gars yi instant bi ñi ngi naan ñiy topp waal yi, xam nga teraanga yi di génn ci ñoom, te lu tax gisuñu bu Khadim?
Waaw, man nag comme dem di toppe quoi.
Non, pas di toppee, mais nga xam ne kii ngay topp, comme ni ko xale yi di waxee, man diw rek laay topp.
Comme man ma ne diw rek laay topp.
Waaw, parce que dañuy gis ci teraanga yi Wally Ballago Seck yi.
Waly ku baax la, ku baax la, ku mën la, ku ñàkk ki ñaan la, ku yaatu la, ku bëgg ñëpp la. Waaye man sama staff laay topp ak ñi ma gëm di ma dooleel.
Mais pourtant dañ naan showbiz doxewul noonu, da ngay bëgg di am fooy focaliser pour teraanga yeeg yenn yi ngay am ak comme ça nag nawle dafa fort.
Sëriñ Saliou rek laa gëm.
Macha Allah.
Sëriñ Saliou rek laay topp, topp ma kenn.
Sëñ Saliou rek ngay topp, mais waxal tamit wax dëgg fa ci côté showbiz bi laay wax.
Non, côté showbiz xam nga li ma ci xam, boo ma ci laajee naa la tontu, mais man Sëriñ Saliou rek laa bëgg, moom laay topp.
Mais dañoo gis nga xam ne moo di am bongo Wally wàccel ko de dëru bu mel ni jàmm.
Non, Ouzin Mbaye.
Ouzin Mbaye, waaw.
Waay, Ouzin Mbaye.
Waaw.
Waaw, mais loolu moom Ouzin dafa baax, Ouzin mën naa am leneen lu dul loolu parce que dafa baax.
Mais Khadim Temps def na lu ne ci aar bi, war naa mën a am yooyu.
Waaw, man maa ngi sama oto, maa ngi dawal, maa ngi sant Yàlla, fi ma dëkk baax na, xam nga. Kon nag li des mooy liggéey rek, parce que réew mi toll na foo xam ne ku jóob mos. Man d'accord ma comme tey par exemple ma daw ci nit pour mu jox ma, te ci ki ngay dem pour mu jox la moom daa liggéey bi am pour am. Comprendre nga? Kon baal ñu liggéey rek.
Est-ce que nekkul Khadim Temps moo am benn rëy boo xam ba du dugganteeg gars yi? Parce que day mel ni Khadim dafa mel ni ku réservé wu.
Man Wally rek laa bëgg.
Mais da nga mel ni ku réserve sa diggante ak yeneen artistes yi, maanaam dugg dugg bi ak des fois ñu nga nekk sur les écrans gërëm diw diw sama xarit la.
Damaa bëgg Ñëpp samay xarit lañu, mais nag man vraiment ñi may àndal mooy sama staff, sama famille. Maanaam sobuma quoi, bëgg bëri ma ay dugg-dugg parce que xaw ma yorewu ma noonu.
Mais da on ne pas être l'ami de tout le monde, te artiste nga, da ciy baax des fois ngay tudd say nit, parce que ñaan nga Yàlla tey woote grand théâtre, artiste ñëw fekk la fi Sorano, say nawle artiste ñëw fekk la fi.
Barki Seexul Xaddim, artiste yëpp samay xarit lañu. Moo tax du ma bëgg di lim, parce que bu ma limee dinaa juum, parce que ñëpp samay xarit lañu. Aw ma kenn xaar ma Yàlla, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Xoolal ni ma mel ak am bongo, am sama waay la. Moo tax man la bëgguma lim, parce que bu ma limee dinaa juum, parce que ñoom ñëpp samay frère lañu.
Est-ce que yaa ngi préparé ay tournée à l'international wala soit régional bi wala ci ville bi?
Non, am na ay tournée yu bari, mais du ma wax fan la, parce que Yàlla def na ne man wax jiguma. Parce
que ne ko gars yi dañ laa mos a suuf am loo dund ci ñoom.
Non, damaa yàgg am ay tournée extérieur, muy am nu mu demee. Bu affiche yi génnee nangam ba commencé daw, après ay problème yu yoo xam ne doo sax comprendre quoi.
Kon lan nga ci dund la marqué, loo xam tey ji war nañoo camoufler sa tuuti wala da tax boo xoolee loolu mel noonu daloon nag nga xam ne moo di si Diop, même moom dafa jooy xàcc?
Non, man moom du ma jooy. Jooy ragal Yàlla la, ñeme ñeme Yàlla la. Jooy ñeme Yàlla la, mais jarul jooy, parce que lu jot dina yomb. Damaa amoon benn tournée bu ma waroon def Paris, ba affiche yi génn commencé tas, ku ne jot ci, ñëpp gis affiche yi, te rendez-vous amul Italie, te rendez-vous amul, may ñu rendez-vous, ñu toog xam ni affaire yi moom bu fekk yaa ngi liggéey rek, lu ne war na mën a ñëw ci boo ko gëmee.
En tant que porte de voix, tout récemment ñu daal di perte acteur bu mag a mag muy Jean Paul. Mu amoon ay polémique en disant que ni daf doon dox ci social nag, mais lu bari ci nit ñi ñu ngi wax ni que du jullit, ba imaam yi sax dañoo jël ay parole ni carrément duñ ko ñaanal parce que du jullit. Yow en tant que porte de voix?
Yàlla na ko Yàlla xare aljana, suuf woyof ci kawam, ci barke Seydina Mohamed. Jullit la ak du jullit, loolu moom leeruma, parce que man ak moom miinante wuñu, mais dama koy ñaanal fi mu tëdd gënal ko fi mu jugee.
Mais est-ce que tey Sénégal toll na foo xam dañoo war distinguer bu jullit yi que chrétien, parce que dañuy wax ni que benn bopp lañ?
Ah, loolu da la ñuy wax, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te ñun ay taalibe lañu. Man de pour man ñëpp benn lañu man.
Dëgg la, yow loolu nga gis.
Loolu laa gis, te yow loolu nga gis.
Mais xam nga porte de voix dañ ci sànni loo xam tey boo waxee gars yi déglu la, parce que dañ naan way bu yeetewul rek dafay mujjee doon ay nax. Yooyu tamit, est-ce que genre yooyu du ngeen replier wu des fois, génn tuuti ci benn dîner bi, duggaat ci benn dîner pour mettre ñëpp à l'aise?
Di masaw tamit waa Maroc gi nga xamante ni fan yi lu metti dal na leen. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ci génn àdduna, suñu borom xare leen àdduna. Xam nga, di leen ñaanal parce que métti na trop. Di ñaan nag li am foofu mu ñëpp mucc ci barke alxuraanu karim.
Léegi Khadim Temps, lan lay préparer pour askan bi, pour ak tamit yenn yi nga xam ne moom nga war a préparer à ton tour, yow personnellement?
2 semaines, fii ak 2 semaines dinaa la may loo xam ne di nga xam ne ambiance ki koy jéem ak ki koy def ak ki ko mën bokkul. Damaa mën a ambiance.
Mais Mor Thiam Géwal dina xanaa bu rombee ba pare.
Non, bokkul. Mor Paala bokkul, Mor Paala te ni muy taasoo ak ñun ni ñuy taasoo bokkul. Mor sunu maam la.
Kon da ngaa gis ni ko yaa ko gën a xew.
Maam booy.
Mais nag xale dañ ko jox nopp.
Non, sunu maam la. Kooku mooy sunu maam. Moom lu mu wax day neex, parce que bu dul dara Mor xolam dafa rafet. Non, Mor mosuma gis ku mel ni moom. Aka baax te rafet xol, mais Paala ñun ay xale lañu.
Kon daal yaa ko gën a féete xale, yaa ko dàq bongo.
Doo du ma bongo maam.
Mais am bongo ne na ambianceur yëpp mooy seen kii de, mooy seen ambassadeur.
May naa ko loolu.
Yow lan nga ci kii?
Man maay taalibe bi, maa ci gën a simple, waaye ku yor micro ma yor micro di nga xam ne cin bokkul jafet.
Ci bokku jafe.
Maa la wax loolu.
Kon yaa leen dàq waay.
Yàlla baax na.
Koy tàggatoo rek, ñu naan koy tàggatoo.
Waa, di gërëm ñëpp, di kontaan naat ci ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Raki sama yaay ji, Séri Souleymane borom Thiès, maa ngi koy nuyu di ko siyaare. Yaa Raki, maa ngi lay bégee bu baax, di la ñaanal jàmm, yaay ju baax nga. Di nuyu waa Géejawaay gépp, di nuyu Basirou Faye ménagère, ah, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Bas mu jox ko ñëpp.
Macha Allah, merci beaucoup, ñu ngi la jaajëfal.
Kontaan naa sama xarit bi.
Merci beaucoup, allez salaam.